Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak yent sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya, Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Achadiliyu taalif ko ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Noo ngi nekkoon di jàng ngëneeli julli ba limoon nañ ci ab lim. Tey noo ngi tàmbalee ci wa taqdimu yadayhi xiina yaxwi bihima lissujuudi ala rukbatayhi. Mu ne wa taqdimu yadayhi, sopp nañu jiital ñaari loxo ya, xiina yaxwi, waxtu wa nga xam ne dana rot, bihima ci ñoom ñaar, li sujuudi jëm ca sujood ba, mu jiital ko ala rukbatayhi ci ñaari bëti woomam ya. Bokk na ci li ñu sopp ba léegi wa taqdimu rukbatayhi, jiital ñaari bëti woomam, ala yadayhi ci ñaari loxo ya, indal xiyaami fa jóg ga. Lu mu bëgg a wax, yoonu imam Malik, booy julli boo rukkooxee ba siggi rukkoo, sami allahu liman hamida ba ne rabbana walakal hamdu, booy ñëw di sujjóot dañuy bañ nga njëkk a teg say oom. Am na ñoo xam noonu la ñuy def, dañuy wàcc daal ne groupe seen oom yi doog a dem sujjóot. Yow dañuy bëgg say loxo ngay langal, say loxo ngay lang. Moo tax mu ne xiina yaxwi bihima li sujjóoti, xiina yaxwi waxtu wa muy rot, bihima ànd ak ñaari loxo yi, li sujjóot jëm ci sujjóot ba. Maanaam boo sëggee dañu bëgg nga njëkk a teg sa loxo ci sa nga ne sa bëtu oom, ne sa ñaari loxo ngay teg, bëti oom yi doog a ñëw. Naka noonu boo sujootee bay jóg taxaw, am na ñoo xam ne dañuy teggi seeni loxo daa di doog a yëkkati oom yi. Am na ñuy jullee noonu, sañ nañ ko bu dee am nañ fuñ ko teg. Waaye yow dañuy bëgg boo sujootee bay jóg da ngay bës, da ngay dës na ko sa loxo yi daal di yëkkati say oom, nga ne oom yi mooy njëkk a jóg doo ko yëkkati say loxo nag. Kon bu fekkee da ngay rot di sujoot si, loxo yi ngay njëkk a teg, oom yi doo ko tegu. Boo sujootee bay jóg, loxo yi mooy njëkk a jóg, oom yi doog cay tegu. Moo tax mu ne wa taqdimu yadayhi, sopp nañu jiital ñaari yoxo ya, xiina yaxwi waxtu wa muy daanu, wa muy rot, wa muy sëgg, bii ma ànd ak ñoom ñaar, li sujoot di jëm ca sujoot ba, mu jiital ko ala rukbatayhi ci ñaari bëti woomam, bu mu njëkk a teg ay oomam. Waaye buy jóg nag, wa taqdimu rukbatayhi, mu jiital ñaari bëti woomam, dégg nga, ala yadayhi ca ñaari loxo yi, indal xiyaam fa jóg. Booy jóg da ngay dës niku ci sa loxo yi daal di yëkkati oom yi. Kon booy jóg oom yi mooy njëkk a jóg, da ngay samp sa ñaari loxo yi nga xam ne ci ngay bëstandikoo daal di yëkkati say oom, oom yi ba mu jóg nga doog a yëkkati say loxo. Waaw, naa noonu laa ko waxe woon. Bokk na ci li ñu sopp wa aqdul xinsari, ak lem ak fas, fas la jur waaye lem rek, ak fas baaraamu sànqalañ, wal binsari ak baaraamu ndomboor, wal wusta ak baaraamu digg. Nga lem leen ñoom ñetti baaraam yooyu, minal yeddi ca loxo ba alyum naa bay ndeyjoor, maa dan ngay aji tàllal as sababata baaraamu sànnikaay ba, wala ibhama ak baaraamu day ba, min haa ci moom. Kañ nga koy def? Fi tasahuday ne ci ñaari taaye yi. Wa yuxarriku muy yëngal nag asababata baaraamu sànnikaay ba, wa yaataqidu tamit fas bil ishaarati ca junjuka bihaa ca baaraam ba, ne annaha naka moom day méttoradun ab dàkkukaay, ab dàkku ak dàkku la li seytaane ñeel seytaane. Nee na bokk na ci li ñu sopp, maanaam booy taaya moo xam ci ñaari jotaay yépp, nga sa loxo ndeyjoor bi gis nga ko, da ngay lem baaraamu sànqalañ, baaraamu ndomboor, baaraamu digg, mu ñett yi. Bii nag dëy bi da nga koy tàllal ak baaraamu sànnikaay bi nga xam ne ko nii ngay def. Su ko def di ko yëngal nag muy jóge ndeyjoor jëm càmmoñ, muy nii ngay taaya. Même bu taaya ji jeexee ngay julli ci yonante bi sax, yow moom li fekk sëlmaloo rek mën ko koy def nii rek, jëru nga def ba keroog ngay sëlmal. Boo sëlmal doo koy bàyyi. Loolu la la bëgg a wax.
Nee na yëngal goog nga koy yëngal, loo ci jublu? Nee na yëngal goog dañuy wax da nga ciy fas ne day nekk ak dàq seytaane, maanaam day dàq seytaane. Bokk na ci xikam bi ci nekk rek, ci misaal, li fekk yaa ngi yëngal baaraam bi, mën na lay fàttali ne la yaa ngi ci biir julli gi, yaa ngi ci biir julli gi, nga ne sa xel du ci génn. Waaye boo ne woon tekk rek, sa xel mën naa daal di génn, te loolu ba tey seytaane koy def. Kon loolu misaal mu gàtt rek la ci. Loolu loxo ndeyjoor bi la wax de. Loxo càmmoñ bi noo koy def? Mu ne wa yabsutu, te muy lal, mooy mu tàllal rek, al yusra, loxob càmmoñ moom da koy lal, da koy def nii, doo ci lem benn baaraam, da ngay baaraam yëpp day tegu ni, nga xaw koo ràbbale tuuti, mu xaw a sësuloo, doo ko lem, doo def nii, doo ko teg ci suuf, da nga koy teg sa bëti oom bi. Wax na ko sax, nee na wa waduul yadayni, wa yabsutu tamit tàllal al yusra, ba loxob càmmoñ bi moom da nga koy teg sa oom, sa beneen oom bi, daal di baaraam bi daal di tàllaloo. Loolu la bëgg a wax. Ban ngëneel moo ca tegu? Mu ne wa wadul yadayni, sopp nañu teg ñaari loxo ya ala rukbatayni, ca yaari bëti woome, fi rukuu'i, ca rukuu ba. Wa waduhuma, ak seenug teg ñoom ñaar, sopp nañu nga teg leen ñoom ñaar, xazwa usnayhi, fa tolloog ñaari noppam ya, aw qurbahuma, wala fu leen jege, fi sujoodi, ca sujood ba. Nee na sopp nañu boo rukooxee nga daal di ngëpp sa ñaari oom yi, nga jël sa loxo teg ko ci, téye ko bu dëgër boo rukooxee, ndax mënoon ngaa rukoo rek la rukoo bañ koo jàpp, waaye boo rukooxee nga sa ñaari loxo yi nga téye ko ci sa bëti oom yi, loolu sopp nañ ko. Ba tey sopp nañu boo sujootee, boo sëggee sujoot, sa ñaari loxo yi nga tàllal ko fi, nga teg ko fi jege sa nopp, wala fu tolloog say nopp, wala fu leen jege, fu tolloog say nopp wala fu tolloog say mbagg. Am na ñoo xam bu ñu sujoot day seen loxo yi dañ koy lem nii, wala ñu jël loxo yi teg sànni ko ci ginnaaw, nga ne mi ngi sujoot jël loxo bi teg ko nee ca ginnaaw. Loxo yi da nga koy teg fi tolloog say nopp, nga ne day mel ne benn loxo bi day nekk sa wetu loxo nopp ndeyjoor bi, bi ci des nekk sa nopp càmmoñ bi, ñu séq ko ñoom ñaar. Nga tàllal ko, bañ koo lemit, bañ koo def nii, bañ koo ngëpp, waaye nga tàllal ko. Loolu bokk na ci liñ sopp. Wa mujaa faatu rajuli, sopp nañu yërale góor, mooy yàng, yërale góor mooy sorale ay cëram rek, fi sujoodi, ca sujood ba, bayna rukbatayhi, diggante yaari bëti woomam, wa bayna mirfaqayhi, ak diggante ñaari concaam, wa janbayhi, ak ñaari wetam, wa bayna faxisayhi, ak diggante ñaari luppam, muy ñaari poojam. Gis nga ko, loolu ñu bari dañ koy bàyyi. Booy sujoot, sa fii, sa tànk bi ak sa pooj bi duñ jegee, ndax da ngay sëgg. Sa fii nii, sa pooj bi ak fii sa wet gi waruñoo jege, waroo sujjoot daan ne nii mel ne ko xaw a lem, dañoo war a sore. Tànk bi daa war a nekk ne nga xaw a sigg tuuti. Sa loxo yii ak sa wet gi, sa loxo yi doo ko taf sa wet gi def ko nii, waaye da nga koy ubbi tuuti. Bëgguñu na nga di ko ubbi lool, ni ki ñi nga xam bu ñu jullee dañuy ëppal ubbi seen loxo yi def ko nii ba nga xam ne mën nañoo lor ki ñu dendal, déedéet. Kon sa cër yi daal bëgguñu benn jege, dañu bëgg nga daal di ubbeeku, yàng sa ñaari loxo yi bam sori sa wet gi tuuti. Sa biir bi wala sa faar yi ak sa pooj bi tamit buñ jegee nga soreele ko. Loolu melokaan woowu dañ koo sopp. Wa takbiiru, sopp nañu kàbbar, inda shuruuxi, fa sóobu ga, fi afaali salaati, ci jëfi julli gi, illa fi takbiratil xiyaami, lu dul ca kàbbaru jóg ba, minis na tey ni bàyyi koo ca ñaari rakka. Fa innahu, naka moom kàbbar boobu day, fa innahu, naka moom day, yukabbiruha, dana ko kàbbar, baadama yastawi, ginnaaw ba mu yemoo, xaa iman, di aji taxaw. Dégg nga ko, dañu bëgg loolu, ñu bari dañ koy bàyyi, ba ci imaam yu bari sax dañ koy bàyyi, waaye dañ koo sopp. Dañ bëgg booy julli, jëf yi ngay def mooy di sëgg di sëggi, moo kàbbar bi dañuy ànd. Bul kàbbar te jëfagoo, bul jëf ba noppi doo ko kàbbar, dañuy ànd. Maanaam jàng nga faatiha, jàng saar, yaa nga war a dem di rukoo, booy dem rek allahu akbar ñooy ànd. Waaye bëgguñu nga taxaw daal ne allahu akbar doog a sëgg, wala nga sëgg ba jàpp sa oom doog a wax allahu akbar. Loolu moom ñu bari dañ koy fàtte. Booy siggee ci ruko bi, boo tàmbalee siggi rek sami allahu liman hamida, dégg nga ko, sami allahu liman hamida sax moom daanaka bokkut ak kàbbar yi. Booy sëgg sujjóot moom it, booy dem rek allahu, nga ne allahu akbar gi ñooy demaale. Booy tàmbali ngay wax, boo naan akbar gi di àgg seen teg nga teg sab jë, waaye bëgguñu nga dem ba sujjóot ba noppi doo ko wax allahu akbar. Booy siggi sujjóot, boo siggee rek ñoom it allahu akbar ñuy ànd.
Moo tax inda shuruu'i fa sóobu ga fi af'ali salaati ci jëfi julli gi. Ba mu des fenn fenn daal moom foo xam ne moom foofu moom lañu ko sënu. Mooy lan? Mooy boo jullee ba am ñaari ràkka nga war nga taaya ba noppi war a jógaat taxaw, su boobaa dañuy bëgg nga jóg ba taxaw jonn doo ko wax allahu akbar, foofu rek moo ci bokkut. Kon boo jullee benn ràkka, julli ñaari ràkka, daa di taaya ci julli yi nga xam ne ëpp na ñaari ràkka, dañu bëgg boo jóg di taxaw da ngay jóg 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 ba taxaw ba ne jonn doo ko wax allahu akbar. Subaa kiy jottali ak maamu yet noonu lañ bëgg ñu def ko, waruñu wax allahu akbar, ñoom it dañoo war a jóg jóg ba taxaw ba yem doo ko wax allahu akbar. Bu dul loolu dañuy bëgg yeneen allahu akbar yi mook action bi mook jëf ji ñooy ànd, du ko jiitu bee tamit du jiitu. Wa tawarruku sopp nañu pooju. Luy pooju? Fil julusayni ci ñaari jotaay yi, muy taayu njëkk ak taayu ju mujj. Pooju xeetu toogin la, xeetu toogin. Am na nag ñu ko mënul, ñoo xam ne bu ñu ko toogee seen tànk day mel, su boobaa ñooñu nañ xool nañ man ñu def ko. Moo tax mi ngi koy leeral, moo tax mu ne nga pooju ci ñaari jotaay yi, taayu njëkk ak taayu ju mujj, ak fan wa bayna sajdatayni ak diggante ñaari sujood yi. Wa huwa moom pooju nag an yufdi mooy mu farale bi warakihi ca poojam ba al aysari bay càmmoñ ilal ardi jëm suuf. Mooy boo toogee toog bu jekk la boo xam ne sa pooju càmmoñ bi, sa tànku càmmoñ bi gis nga ko ci suuf lay tegu, fii nii ci suuf lay tegu. Wa yuxrija muy génne rijlayhi ñaari tànkam ya, ma ñaari cati tànk yi jami'an mboole seen, nga génne ko min jaanibi ci wetam nga al aymani gay ndeyjoor. Gis nga ko sa ñaari tànk yi yëpp fii lay génne, gis nga boo toogee nii lay def, yëpp day génn fii, xam nga du génn fee, nii ngay def daa toog nii nga xam ne tànk bi ma ngi génn, bee da ma ngi génn, day génn. Bii boo ko lemee nii kon léegi pooj bi day tegu ci suuf, bii moom daanaka mënoo doo ci kii, doo ci toog, moom it day lemu nii rek daal di génn na le. Kon sa ñaari cati tànk yëpp boo toogee day génn, day génn jëm ci wet gale, noonu lay def. Nga xam ne yow sa tànk yi doo ci toog. Am na ñoo xam bu ñuy julli dañuy toog seen kaw tànk yi, aw toogin la de, am na ñu ko jàngale ci yeneen mazahib, waaye kii moom ni muy jàngale nii moom doo ko def, maanaam doo toog sa kaw tànk yi, yow sa toogukaay bi ci suuf lay tegu, sa ñaari tànk yi cat li day fare ndeyjoor. Ak lan? Wayan siba mu samp xadamahu ndëggoom al yumna bay ndeyjoor, nga xam ne wa baatina ibhamil yumna biir baaraam yi day tànku ndeyjoor ba ilal ardi day jëm ca suuf. Wa yas nii mu lem nag al yusra tànku càmmoñ ba. Waaye daa mu teg kafayhi ñaari ténqam ala faxisayhi ci kaw ñaari ay oomam. Lu mu wax? Tànku càmmoñ ma wax na la ko, day tegu ci suuf nga lem ko mu daal di jaar fii ci suuf daal di génn ca ndeyjoor ba. Tànku ndeyjoor bii la la wax ne la moom da nga koy lem, moom da ngay def nii daal koy lem, da nga koy samp nga tànk bii nga da nga koy samp def nii, nga ne biir baaraam bi day bi day féete suuf, nga ne nii lay def, day lemu def nii comme ni ñuy julli. Ba tey bu fekkee boo defee ndey métti mën nga ko def nii rek mu tëdd, maanaam mën nga koo lal rek mu tëdd, waaye dañuy bëgg tànk bii moom day traversé nii ba noppi daal di taxaw, su ko dee biir baaraam yi day def nii daal di lemu, noonu lay def. Boo ko mënut it boo ko tëralee tamit ba tey baax na. Borom risaala dana ñaar yëpp, benn nga samp ko, wala bu dee samp bi day metti nga tëral ko mu tëdd, ba tey baax na. Yëpp anam bu rafet la rek, waaye teewul koo xam ne bu ko defee day metti ci moom, nu mu toogee rek dana baax. Su ko defee nag nga daal di jël sa ñaari loxo yi teg ko sa kaw ñaari bëti woom yi, ndax booba bu fekkee taayewoo, jël sa loxo ndeyjoor teg fii, jël sa loxo càmmoñ teg nii, jël loxo ndeyjoor teg ci bëtu óomi ndeyjoor bi. Bu fekkee da ngay taaye nag nga def lam la waxoon, mooy bank ñetti baaraam yi, tàllal yaari baaraam yi, su ko defee di ko yëngal, muy jógee ndeyjoor di jëm, muy jógee ndeyjoor di jëm càmmoñ. Kon loolu mooy toogaay bu jekk bi, loolu mooy tawarruk, mooy toogaay boobu nga xam ne kiy julli dana ko toog lem baaraamu càmmoñ bi, lem tànku càmmoñ bi mu génn ci côté ndeyjooram, ba tànku ndeyjoor bi nag mu daal koy farale nii gàll ko, bu demee ba ca baaraamee mu samp ko lem ko nii wala mu tëral ko, bu mu ci def rek baax na. Melo woowu yi dañ koo sopp ci koko man, bokk na ci liñ sopp wattayaamunu ak ndeyjooru inda bisalaami ca sëlmal ba al mafruudi bari bu ñu farataal.
Loolu dañ ko sopp li kulli musallin, ñeel bépp aji julli. Maanaam dañu bëgg booy sëlmal, geestu bi ngay geestu dañ ko sopp, ndax mënoon nga, ndax sëlmal farata bi mooy assalaamu aleykum, baat bi rek, baat bi mooy farata. Waaye dañuy bëgg nag booy sëlmal nga daal di xaw a junj sa bopp mu xaw a jëm penk tuuti, nga daal di koy wëlbati mu jëm ndeyjoor, nga naan assalaamu, mel ne ku xool ndeyjoor, daal ne aleykum, mel ne ku geestu sa, boo ne assalaamu da ngay mel ne ku xool sa kanam tuuti, daal ne aleykum gi mel ne da nga koo taf sa ndeyjoor, mel ne ku geestu sa ndeyjoor. Nga ne kon ñaar la, assalaamu aleykum, nga ne noonu nga koy defee. Wax na ko sax, nee na waxoo moom kat an yushira mooy mu junju mbir si ca boppam ba xubaalata wajhihi fa njël xar kanamam, wayeta yaamanu, wayeta yaamana tamay ndeyjooral bihaa ci kanam gi xalilan tuuti. Gis nga ko bi xaysu tura ci foo xamee ne dees na gis safxatu wajhihi lexu xar kanamam ko wala moog peggu xar kanamam ba. Nga xam ne ku nekkoon ci ginnaawam boo gestoo nga ne dana gis sa lex bi nii, dana gis sa lex bi. Loolu dañ koo sopp. Waaye nga ne boo toogoon dong sël ne asalaamaaleykum gëstuwoo defoo dara, farata bi mat na de. Tayit lii mu wax nii nga bàyyi ko xel, sëlmalu farata, sëlmalu farata bi la. Bu dee sëlmal bi ngay dawla imaam moom ne noonu dong la, da ngay xool fa imaam, da ngay junj fa imaam nekk rek. Bu dee kilifa féete ndeyjoor da ngay geestu rek ni asalaamaaleykum. Lii mooy anam bi ñu sopp. Noo mën a sëlmale nag dana baax, ndegam sëlmal nga farata bi rek. Bokk na ci li ñu sopp wan nazaru ak xool ila mawdi sujoodi jëm ca barabu sujood ba fii xiyaamihi ci ak taxawam. Maanaam boo taxawee di julli dañuy bañ ngay sànni sa bët yi fu la neex di julli, ku féete ndeyjoor nga mën koo gis, lu nit di def julli gi daanaka nga mën koo xam, nga ne concentré woo. Dañuy bëgg boo taxawee ni ki di jàng faatiha wala imaam la jiite, sa bët yi da nga koy teg fi nga war a sujoote rek, mu bañ faa jóg, nga fixé ko foofu, xool rek foofa rek, nga ne doo geesu doo def dara. Mu ne wan nazaru ak xool ila mawdi sujoodi fii xiyaamihi. Bokk na ci la ñu sopp wa mubasharatul ardi ak jonjoog suuf sa, aw ma wala la nga xam ne tunbituhu dana ko saxal moom suuf, nga jonjoog moom bil wajhi ci xar kanam wala kafayni ak ñaari ténk. Nee na taamu nañu bu fekkee ne barab bi ngay teg sa jë ak di ca teg sa ñaari loxo yi boo sujjootee, taamu nañu foofu bu mënee nekk suuf moo gën, bu mënee nekk suuf. Nga ne bu doon kon da ngaa lal ci suuf di julli, dañuy bëgg sa cër yi na yem ci basan gi wala ci sajaade gi, waaye nag sa jë bi booy demee bay sujjoot sa loxo bi na nga ko ne rëpp ci suuf, sa jë bi nga teg ko ci. Am na ñoo xam bu ñuy julli dañuy xaw a cof suuf si, mel na dañoo bañ a teg seen jë ci suuf ngir bañ a taq. Déedéet, ndax julli moom barabu toroxlu la, noo gën a mën a toroxloo rek mu gën a baax. As-salaatu xuduun lillahi, ak toroxlu la. Sëñ Tuubaa jàngaloon na la ko bi annaha tawaaduun lillahi. Ah, bu fekkee ne da ngaa nekk foo xam ne ay basang dong nga fa nekk wala lu mel ne jàkka wala yu mel noonu, kooka moom kon amul solo, loola wàcc na la. Am na ñu ñuy tudde chia, chia yi ab xaaj nañ ci jullit ñi, ñoom même bu dee jàkka ja la ñuy jullee sax daa am ay, boo demee ci ñoom dañuy jël suuf defar ko ba mel ne ay doñ yu ndaw yu rafet, même bu dee jàkka ja dañ koy yóbbaale, dañ koy def seen poos. Bu ñëwee, bu ñu demee ba war a sujjóot dañ koy teg seen kanam daa ciy sujjóot. Nga ne moom nee nañ bëgguñoo sujjóot ci lu dul suuf, ci suuf dong la ñu war a sujjóot, kenn warut a sujjóot ci ay moquette ak yu mel noonu. Dañ koy jaay ca marché ba sax, boo demee jënd ko, day mel ne daal nu ma ko mën a misaale, day mel ak kubéer rek, kubéer gu xaw a yaat, dañ koy def ba mu tàpp ndaar nii ba mu rafet nag. Nga ne booy sujjóot da nga koy teg fi ngay jullee rek, boo sëggee sujjóot nga ne ci ngay teg sab jë. Ñoom noonu loolu la ñu yore. Fi la xaqiiqa nag foo mën a jullee moom baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla defal na ko pàkki xeet pàkki suuf yëpp rek day nekk lu laab, lépp lu laab rek mën nga caa jullee. Waaye nag loolu bu mënee am, bu fekkoon fi ngay sujjootee di ci teg sab jë ak say ñaari loxo, boo sujjootee loola nekk suuf, xam ne yaa ngi jonjoog suuf si sa xar kanam ak sa ñaari teeq ba toroxlu gi gën a mat, neen loolu day bu mënee am moo gën de. Bokk na ci la ñu sopp wal mashyu ak dox ila salaati jëm ca julli ga bi waqaarin ci ak wegu wa sakinatin akuk dal, waatidaalu sufuufi ak yamale sàppe ya, wa tarku tasmiyati ak bàyyi wax bismillah fil faridati ci julli farata. Bokk na ca lañ sopp wa dikru ak ñaan wala tudd ay baati ñaan baada salaami gannaaw sëlmal ba mina salaati ca julli ga, nga tudd bil askaari ca tur ya alwaaridati ya aji rot, maa sikkar ya nga xam ne dafa rot bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ka xiraati ayatil kursi yi, lu mel ne jàng ayatul kursi yu, dégg nga, wa tasbihi ak sàbbal Yàlla salaasan wa salaasina 33, wa tahmidi Ak sant Yàlla muy alhamdulillah salaasan wa salaasina, 33. Wa takbir ak kabar, allahu akbar, salaasan wa salaasina, 33. Wa xatmil miati ak matale 100 ba bi laa ilaha illa allah, ci laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha, amul benn buur bu yee jaam, illallahu ndare Yàlla, wahdahu moom dong, laa sharika déet jenn aji bokkaale, lahu di ko ñeel, lahu ñeel na ko al mulku nguur ga, wa lahu ñeel na ko alhamdu mboolem xeeti cant yi, wa huwa moom Yàlla ala qadirun aji attan la, ala kulli shay'in ci mépp mbir. Loolu nee na yooyu yëpp dañ koo sopp. Mooy lan maanaam? Nee na booy dem ca julli ga nga dox bañ a daw. Waaw, dañuy bañ koy dem ci julli di fitnawu, daw ñaqtoo xëpp ñëw mel ne koy appaat, loolu bëgguñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, moo ne bu ngeen di dem ca julli ga day, dee leen teeylu ndànk rek, dee leen teeylu ndànk rek. Lépp lu ngeen fekkee ci julli gi, julli gi ngeen bañ mu raw leen, de tey leen rek, waax waax mu dëgër, bul xixet bul dara. Waaye léeg nga agsi ci julli gi xaw a sonn, xaw a ñaq, loolu bëgguñu ko. Bëgguñu koy wuyu ji Yàlla mel ne kuy nekk ci fitna, déedéet. Julli ak tey la, bëgguñu ko cay dem di ci fitna wu. Waaw, nee na lépp loo xam ne isa ataytumu salaata, bu ngeen di dikkal julli gi, fa tuuha bi sakina, na ngeen dal. Kon bañ ñu raw la, buñ la rawee da ngay fay rek, waaye ñu dara, man ngaa waaxu nag, waaye di ci daw ak di ci fitnaw nag, nee na loolu baaxut. Bokk na ci li ñu sopp mooy bala ñoo julli ñu xool sàppe si ba mu jub, jubbanti ko, ku dëng ñu jubbanti ko ba mu jub, ndax sàppe su dëng si baaxut. Yonent bi nee noon daa bokk ci li mottali julli gi sàppe si mu jub, te malaaka yi noonu la ñu sàppee. Bokk na ci li ñu sopp mooy booy julli julli farata nga bañ a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mu dee ci yoonu Maalik. Bokk na ci li ñu sopp mooy boo jullee ba sëlmal nga bañ a jóg dem lu dul da ngaa wax ay xeetu ñaan yooyu, zikkar yi rot bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Hibbaan nettali ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ba noppi jàng ayatul kursi yu, dee ko, dee moo dox digganteem ak àjjana. Dee, dee. Man qara ayatal kursi yi dubra kulli salatin lam yamna'u min duxuli janna illa an yamut. Dégg nga, am na ñu ne naka noonu boo ci mënee yokk xul huwallahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq, ba tey baax na. Naka noonu nga wax boo jullee ba sëlmal subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Boo ko boolee day nekk 99. Nga daal di mottalee 100 bi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xeeti ñaan yi moom bari na lo, mboolem xeeti ñaan yi ñaan te bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sa ñaani bopp yu mu ci mën a doon, nga julli ba noppi sopp nañ nga ñaan, ndax da ngaa jóge ci jaamu Yàlla gu Yàlla farataal. Kon nag boo noppee nga tàllal, te parce que it bëri nga ay soxla lool nag, boo noppee nga tàllal say loxo ñaan Yàlla saa borom. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.